Sëggaayay tiñe ngattey na muy jatteg maar. Tabaatam dani collit bëti milax yaar. Borom Tuuba rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba di duuñ. Bu daare du ko kekkul dadaa saxoo muuñ. Dëkkoo bisanaaya usaara layla aw siraaju zalamin lanaar layla. Borom Tuuba dadaa muuru di yor yetti kaala yu ñoo rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndeyjoor. Borom Tuuba su muuraay ba ne melxet sikkim bañi laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Borom Tuuba te xiisul ba ni pecc faful di am ñuul yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool. Borom Tuuba taab xar kanamam day nuroog magum weer te nuuru bakkanam day nuroog goras naar. Borom Tuuba, Borom Tuuba gëtëm yaa gën a lamsal durog digeesoo. Borom Tuuba borom kersaloon daawul dox diriisoo. Borom Tuuba melow tànk ya rinkul lasul faful nooj saxoom njàppataxoon lex ya lax ba sew ruuj. Borom Tuuba te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempam la xalaate yoonu lislaam. Borom taar bi le semmal na saaru margaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan te semmal na ña daaway arab ca daymaan te jaaxal na ña daaway xajab ca soodaan te aaram yi fi daaway bu nee li Adnaan ka buusayru wa kaabun gewal baasaan. Bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusa, bu injiil ñëwaatoon nga far di Isa. Zabuura ngi nga lamboo ba mel ni Daawud te Furxaan nga yeesal ba mel ni Mahmud. Sa géejug xikamit raw na géeji Luxmaan, sa waxtaanu hadiisit sewal nan xumaan. Borom Tuuba xasaayid yi nga taalif mënee su ko mool. Borom Tuuba ajaayib yi nga feeñal mënee su ko jeel. Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Tuuba karaamaati junney deeki booti tay foor ci sag raw nga kallaqoon te tax si laa foor. Karaamaati rijaal yaay sa mbuubitum neeg palaas yañ war a màggal la say goney toog. Ku neex baax na ma ñëw wayle sangi Tuuba, ku leen way bu nu fab doo nu tabbi Tuuba. Ma way doomi Sëriñ Bamba yi nu yaakaar ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba moo di Muxtaar. Njëkkeel Ahmaduna Mustafa ma dib taaw ba ngeen xam ne jiw ren wi ngeen bayoon daaw. Ca tànnam ga la def Mustafa mu dib taaw, mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha sëriñ benn ko tànnal ci biir tànni jiw tànn du jur buuse mbaate belli. Cheikh Moustapha sëriñ benn ko tànnal ci biir tànni jiwu tànn du jur buuse mbaate belli. Koy weddi na seet bis ba Bamba wuy jee ñu tëj kër ga ca jaare ne dun bi day jee. Borom kun téléphone Moustapha ca ñaaxe mu ñëw yóbbu ko Tuube te kun fee ko tubaab ya tere teg yaa ci sey jaare mu war leen te defal leen ba ñépp farluum. Keroog daama ko fal bu muy xalifaam mu jiital ko ci baatin mu donnu lislaam. Cheikh Moustapha huwa alwaarisu haqqan abaahu taaja huwa alxawsu qada lil muridi haaja.
Cheikh Moustapha, fajal aajo yi, faj aajo yaa ko lamboo, te fóotal nu ma feesi joxol yarango. Ne leen ndaama yu xooloom du yokk ay peer, nañuy daw di ko raamal roy du nuroog piir. Ne leen ndaama yu xooloom du yokk ay peer, nañuy daw di ko raamal roy du nuroog piir. Fara ije mu daa bay ci tooli lislaam, fa bal gopp ta doomal sa saale saw jaam. Dama sob di ko wax, waaye raw nga say maam. Ku Muusa di sa waykat, danga niroog dem. Ma far noppi ne say ndam xajul ci xirtaas, te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbakke aw taas. Banu balla nu juumun bi dew saful weer, Sëriñ Faddilu mooy weer mi leen di jox leer. Lil faddilu mislun fala taqiisu ximaaran bi jawadin fasaraysu. Ni ngeen seere ni feek jàngu leen siin ba. Sëriñ Faddilu laay def Sëriñ Tuuba. Sëriñ Faddilu laajal lu la neex la, ku Seex Bamba di baayam lu ko neex la. Sëriñ Faddilu laajal lu la neex la, ku Seex Bamba di baayam lu ko neex la. Sëriñ Faddilu yañal ku la neex da, ku Seex Bamba di baayam dafay ay nga. Bu lislam defa nag fal da ngay door xaañ ni Mbàkke ki mu soobee fi daa maslañ. Fadaili Sëriñ Fallu luy ramoo jaam, amul cem su ko lamboo ci yoonu lislaam. Alaaji Faddilu ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo raam, te jébbal la kurus ya ñoroon di saw jaam. Di labbaykatana marhaban wa sahlan, na waa Makkata daanañ la nuy si layla. Hadiyatuka mimman la zaru fa tuuba lahum ba'da ma jaaro. Cheikh dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar. Nañ leen ko sargal yi taar na wàcc Gànnaar. Cheikh Bamba dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar. Nañ leen ko sargal yi taar na wàcc Gànnaar. Ku xam ta xammee tam xel léegi nag na biral ne waa Kajoor Cheikh a moom tey réewi Gànnaar. Cheikh day dundal diine, wan leen yoonu Yàlla bu baax. Buur Yàlla yóbbu ko may koy may fa Gànnaar. Borom Tuuba deful waxul, dafa dëkk ak jaamu am li mu am. Buur Yàlla taas nu ci moom taasaale Gànnaar. Man yërmandeem ji ci jaam yu néew yi doole ci réew mi laa newoo on di ko jooy ngir yoonu Gànnaar. Waay gaayi, waay gaayi, kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh. Kawteef la cey jile waay jarfal na Gànnaar. Ji waaya xam Yàlla moo baax, moo fi gën jile waay, moo gëm te moo muñ te sooboon seeti Gànnaar. Ba man samay wax suba ngoon waay lu dal milem réew, ba Bamba génn ci ñoom dem sañ ci Gànnaar. Samba Jaara Mbay neena kon naar yeyey nanu njémméer booba nag la ma wax. Naar yaa fi gën ndaxte Bamba féete Gànnaar. Naar yaa ni Gànnaar ga, naar yaa ni Gànnaar ga, malum xata jóg tukulóor ya ona gongo ñooro fooxa Gànnaar. Wala feni deeta waay Kajoor a gën yi li réew. Cheikh Bamba moom ka fa feeñ feeñul fa Gànnaar. Amul ci réew yi juróom ñaar nit ku mel ne borom Tuuba diggante luy tukulóor ak naari Gànnaar. Ab soose, ab lébu, ab xaasonke kenn du fi moom. Waxuma la ca wala si réewi Gànnaar. Bul wax fa Fuuta jële.
Naa wut ku mel ne ka moom ndax sangi Fuuta jële ñooy fi yëg yeenu Gànnaar. Nan xam ne moom ki nu moom nuy jaam moo ko sutal cey moroomam yi fi ñëw yee fa Gànnaar. Ak yaanu xam ni ci dég-dég ak gis la nu am ci ñoom tool la tëlii kat siiw na Gànnaar. Borom Tuuba, boo doon garab ci guddaay dig ron, bu doon ci reyaay di xay, bu doon ci weraay di giir fa Gànnaar. Borom Tuuba, boo doon guy ding di jaan, boo doon daqaar di gu rëy goo xam ne pencam ma bayre penc Gànnaar. Samba Jaara may neena Borom Tuuba, gobar nga doo paaka yow sa ñaari ñaw kay dog na buumi njaami soo daani far dog buumi Gànnaar yi. Borom Tuuba, moomu njëloor la bu yemoo benn rabi ne nuut i nangi faaw di taañaañal ba Gànnaar. Borom Tuuba mooy kuuy li waxtu wu jubloon kandaama yoo laajal tëkkal léega dootu ñaar fa Gànnaar. Borom Tuuba, ab ron bu daasu nga, ab ron bu daasu nga, foo jaar waay mu dog, fu la waay jaar dog, ndegam dikkewul yar fii ba Gànnaar. Borom Tuuba mësula gis lu araam, mësula laal lu araam, sellam gu mat la nga neelam bir na Gànnaar. Cosaani yoonam juróom ak yaar la te nga ma la ma dal la koy wax mu bir na yaa ko Gànnaar. Jafanu téere bi roy Yonent bi ak lu ko lew mu jox jullit du ca am faal fi ba Gànnaar. Ak fekk lor ak moytu ak moy ak di tuub ak a jox jaambur ba xaqam li lee tax raw na Gànnaar. Xirul ci àdduna dëddoom mbir moom dafa doyloo Yàlla ñaareel ba yoon leen fii ba Gànnaar. Borom Tuuba mësula lëjle, mësula jàmbat, mësula tawat, mësula doore, mësul tooñ fii ba Gànnaar, mësula waaraate, wowul kenn, mësula taxaw fi wuur, te mësula ragal ay wuur ba Gànnaar. Borom Tuuba mësula xemmeem, mësul ñeetaan, mësula xerit, mësula xaaraan, mësul yalwaani Gànnaar. Samba Jaara may ne mësula xaaraan, mësul yalwaani Gànnaar, mësula xaañ, mësula yaqi, mësula xarab, mësula déng, mësul seetaan ba Gànnaar. Mësifu ko woo, mësul woo kenn, mës la layoo, mësula diiŋat, mësul sikkal ba Gànnaar. Borom Tuuba mësula meccu, mësula xatal, mësula xarab, mësula xëccoo, mësul xiijoo ne Gànnaar. Borom Tuuba mësula leewoo, mësul sot kenn, ñu far di ko sot, mu boole leen daane riital leen ba Gànnaar. Borom Tuuba mësula delloo yoxoy way laaj, mësula dogo, mësula doon ndimbalul tooñ fii ba Gànnaar. Borom Tuuba kii kenn du wut ku ni mel, kuy nar na wax ku ni mel, moom bokku ci limta lii mooy wax ba Gànnaar. Xeetu Cheikh Bamba yow sam kem du tey du boon, yow raw nga tey raw way reewe ko Gànnaar.